Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Wakaam bii ma dëkk. Donc maa ngi tudd Papa Laye Wade, nekk un activiste, nekk un conseil municipal tamit à la niveau du mairie Wakam. Donc yoraat beneen mouvement bu ñuy wax Taxawu sa gox bu Wakam. Lépp lu nga xamante ne lu jafe-jafe askanu Wakam, dama siy taxaw. Donc li fi xew nag, lu ñu bett la, lu ñu bett la, parce que musu fi am. Ñu ngi door a bi ñu màggee ba tey, juddu am 37 ans si dëkk bi, ñu ngi doog a dégg fii suñu morom jam na nit mu dee si paak. Lii nag man bettu ma, moom laa wax fépp, man bettu ma, xamoon naa ne lu mu yàgg-yàgg dina fi am. Mais si ki mu am, ki ko def, si kooku la ñu bett, ndaxte xaaruñu woon yu mel nii si moom. Ñu bëri ñu ngi naan agression, du agression. Ñoom ñaar am na luñ jotee, ñu xeex, mu jam ko mu dee, mais xamuñu luñ jotee. Dañu yeewu nag di dox suñu activité, yem si affaire bi. Bi ma ëlbatee waaye laaj ko kan moo la jam, mu ne ma diw moo ma jam. Ma ne ko ana? Mu ne ma daw na. Noonu si lañ oowee sapeur yi, sapeur yéex a ñëw. Am nag benn sapeur bu ñuy wax Aydara, ku def liggéey bu am solo vraiment, mu taxaw assisté ko, ñu assisté ko, assisté ko, bañ naan dañ koy dugal si kalandoo. Ma ne leen du fi jugee tant que ambulance ñëwul wala sapeur ñëwul. Noonu par la suite si lañ ko jëlee, ambulance bi ñëw, ñu dugal ko si. Biñ ko si dugalee, ñu yóbbu ko Annette Mbaye d'Erneville. Biñ ko yóbboo hôpital Annette Mbaye d'Erneville, ñu fekk fa ki nga xamante ne moo yor hôpital bi, ñu koy wax Pape Doudou Thiam, moom mooy directeur hôpital bi. Vraiment mu def si liggéey bu am solo, ñu koy sant di ko gërëm si geste boobu, parce que bépp ordonnance bu médecin yi jënd jox ma pour ma jënd ko, moom moo ñëw jël ko en charge, ne ko hôpital bi moo koy fay. Parce que Sénégal gis nañ boo indee malade si hôpital wala nit ku accident wala kuñ dem, dañ la naan jëndil ordonnance, ñu koy soog a laal wala amul place, mais moom deful geste boobu. Loolu ñu ko si saluer, di ko ñaanal Yàlla. Li fi xew nag, foog état bi jug si, parce que man yàgg naa ko wax, trois commandants yi jaar si dëkk bi rek wax naa leen ko, muy Henri Gueye, muy commandant Tine ak actuel commandant bu bees bi. Parce que dëkk bi, bu fekkee yow da nga fiy juddoo, mënoo fi dox ba 6 heures du matin, mënoo nelaw 3 heures ba 17 heures, insécurité am na. Te li xew bëccëg ndar kam la xew, xewul minuit, xewul ay midi la am, ay midi la xeex bi am, mu jam ko. Te li leen boole matul 50 000.
Donc ñoom ñaar xamante nañ.
Bu baax, xamante neen bu baax, mais booy bi ñu jam dëkku fi, Mermoz la dëkk. Ñu bëri ñu ngi naan Mermoz la agression bi amee, agression bi Wakam village fii la amee. Mais ñun biñ ñëwee, rôle bi ñu war a joué, joué nañ ko, taxawu nañ ko, assisté nañ ko, yóbbu nañ ko hôpital. Yàlla def na ne ñàkk na bakkanam. Balaa muy gaañu nag, man la waxal lu ma si wax man avant muy dee ak bi ñu koy yóbbu si oto be yëpp, kenn mënu la ko si wax. Parce que nee na ma grand bi, ma ne ko waaw, mu ne ma waxal sam papa mu baal ma ax, man damay dee quoi. Ma ne ko booy doo dee, man Yàlla mu ñu tiim xamoon na, gëw ma woon ne waa ji dina la dee quoi. Mu ne ma si damay dee, sonn naa, bàyyi ma ma tàllal sama loxo, parce que boobu mu ngi jéem a jël loxo bi di ko teg si kii, ma téye loxo bi, ma téye loxo bi, muy jéem a bëf tànk bi, ma maîtriser ko, téye ko. Léegi bi ñu ko yóbbee hôpital, médecin bi ñu koy soigné nag, ma ne bàyyi ma génn, médecin yi na ma noo taxawal. Bi ma taxawee noonu tamit, waaye di fekku gars yi defal ko premier soin, defal affaire yi, ba par la suite daal si laa xamee ne gars bi sonn na. Xam nga benn instant noyewul, ma teg fii sama loxo, gis na battement de cœur kii bi doxul, ma laal dënn bi doxul, médecin yi ñëw may ko oxygène, réanimé ko. Vraiment après daal si laa tourné, médecin bi na ma, ma ne ko kii dog na, mu ne ma noo dogul. Xam nga def battement de cœur, yëngal daal. Après na ma grand kii daal Yàlla def na lii gën quoi. Te avant muy gaañu jox na ma numéro papam, moom jox na ma numéro papam, ma oo papam, papam boole ma magam ñu ñëw assister ko. Ñuy wax nag famem, famille papam, ñu ne ñoom ñoo bokk tis bi, mooy que ne seen dooma deewee fii si dëkk bi, ñu si am na xar, kilifay Wakaam yëpp a ngi si am na xar. Parce que man bi ma fa nekkee, oo naa monsieur le maire, oo naa adjoint maire, oo naa conseil municipal bi ma mën a oo ak adjoint maire yi fa nekkoon yëpp, ñu ñëw assister ko. Ma oo imam Rita, mu imam rati mu dëkk bi, vraiment muy imam Lamine Diam, moom it mu def si lu am solo. Parce que démb si vendredi bi la imam mujjee xubali si jumaa ji, ñu xëy li am. Kon ñun ñu ngi si insécurité. Dëkk bi nañ ko teg si yoon, peine de mort nañ ko fi delloose, ku rey ñu rey la, ku la mënu rey ñu tëj la sa giiru dunda. Parce que nit kuy dox yor bakkanam, yow sàkkoo bakken, defaroo bakken, defaat bakken. Fii ku fi rey nit di nga xam ne reyoo ginaar, di nga xam ne reyoo copine. Yooyu nag lañ fa war a arrêté. Boo fi reyee nit ñu naan ay branloo, yooyu dafa war a jeex. Ni ko baadoole bi di dundee, naka borom alal bi di dundee noonu. Loolu lañ amoon ni si wax. Nit ñi tamit nañ yaraat seen i doom, te dëkk bi nañ bàyyi fi naa fëq.
Fii ku fi taxaw di wax ni naan voilà, mu ngi waxati si télé, mu ngi waxati si ay rajo, mu ngi dem oowi police. Man Papa Laye Wade nëbbatuwuma, maay oo police, maay oo gendarmerie, maay oo brigade de recherche, maay oo ñëpp, maay wax si télé, maay wax rajo, maay wax fépp. Li fi am dafay dañ par force wala par A ou par B. Ñun nag waa Taglu dinañ jël suñu matuwaay si lii parce que dootul ñaar.
Incha Allah. Mën nga ñu fàttali turu xale bu góor bi faatu?
Waaw, xale bi góor bi moom Papi lañ koy wax, Papi daal. Mais bu may wax turam dëgg-dëgg, dama ko enregistré par WhatsApp audio sax pour bañ ko fàtte, mais mu ngi sama audio téléphone yi quoi. Waaw, wax naa ak man avant muy dee.
Déggante nga parent wu xale?
Maax parent bi, famille yëpp ñu ngi nekkoon si Annette Mbaye d'Erneville. Ñu ngi toppatoo nu ñu jëlee corps bi yóbbu ko CTO wala Dantec pour def autopsie, parce que nit tamit du dee rek nga jël noonu taxañ dem fuuli. Waaw, nit du mala, dañ koy topp xam kii lu ko rey, paaka la wala nangam, parce que jam-jam ji moom leer nañu, am neen image yi, mais mënuñu partager image yi.
Léegi ki ko gaañ, ki ko jam, anam?
Waaw, ki ko jam dafa daw. Xam nga ku rey nit da ngay tiit, doo toog. Ku rey nit te mosoo rey nit da ngay daw. Suñu frère la, promotionnaire, suñu promotionnaire de classe la woon. Donc ma koy lancé appel di ko wax ne frère, foo mën a nekk, ñëwal nga uyu si yoon, parce que loolu mooy gën a sedd si yow, loolu mooy gën a sedd si moom. Na ñëw wuyu si yoon, bu ko defee yoon jël yi jébbal koy justice, justice doxal. Waaw, parce que mën na nekk si mbedd mi dajeex ñeneen tamit, ay famille xale bi ñu ngi koy wër, ñu def ko leneen ak leneen ak leneen. Li ma koy ñaan daal mooy du ñu wax turam si média bi, mais dama koy wax ne carrément fopp foo mën a nekk, ñëwal nga libéré sa bopp gendarmerie Ouakam, wala nga woo ma téléphone, ma ñëw jël si ànd ak yow. Waaw, yéenewuñu la lii nag.
Ablaye, ñu ngi lay jaajëfal.
Site bi nu mu tuddati?
Kéwoulo TV.
Kéwoulo TV, ñu ngi leen di béggee, di leen jaajëfal. Big up naa leen.